Étudiant Abdoulaye Ba doon lu procureur di tere ñi waxtaanee ko ci réewum Sénégal yi. Ni kaay gi di Vox Populi, Abdoulaye Ba dem na nag bàyyi ginnaaw ak jiixi jaaxa ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru gi ji yi daal di amee ak tolluwaay go nag procureur moo daal des ci wax ji jamono jile. Démb nag yëkkat na ci ay kàddu moom procureur Ibrahima Ndoye, seetal na nag police ne amul lenn loo xamante ni mënees na leen cee daal di taqal ñoom way takk der yi. Yi ni kaay gi di Vox Populi daal di dégtaliwaat kàddu yi procureur Ibrahima Ndoye, toftal ci ab nataal setal ñi nga xam ne ñoo di way takk der yi ne boomu ko Ibrahima Ndoye moom nañu ko tekk ci suuf, ndax ki nga xamante ne moom moo di étudiant bi nag dafa daal di cëppelu ci ab étage, foofee la jaare daal di ñàkk bakkanam. Waaye nag dañ ko dóor wala boog dañ ko daal di bundu xotaal moom nekkul li nga xamante ni moom moo daal di wér, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di étudiant yi wala bokk kii di Abdoulaye Ba moom jotut a jàppanteeg benn yoon ak benn way takk der. Waa kër docteur ba ñu ko daal di saytu, le résultat bi daal di wane weesuwul ne Abdoulaye Ba kay bi mu ñàkk bakkanam dafa daal di cëppeelu ci ñeenteelu étage. Mu doon mbir moo xamante ni awagul yoonu daal di riggal jeex tàkk ak nag toppin gi jëm ci wàllug yoon ñeel wàllug faatuk bakkan ci anam goo xamante ni du ak tayeef. Waaye tamit taal li nga xamante ni moom moo di daara ji, képp ku sa loxo dal taq bul nelawati ba yandoor, ndax ñi ngi lay wër. Kudd police ak étudiant yi nga xamante ni jot nañoo am ay xibaar ci ñoom wala sax ñi doon ñoo xamante ne ni le dañoo jotoon a bët benn miir ngir rek daal di jàll, ñooñee doon nañ ñoo xamante ni tamit daañu am lanteeg wàllu ko yoon. Procureur Ibrahima Ndoye moom moo ni àddu ci yéenikaay gi la di Vox Populi. Fekkaat nañu ko tamit ci Les Échos yéenikaay, moom procureur Ibrahima Ndoye dàq na lépp loo xamante ni mooy ay tuuma yu tegee ci dërëb waa police ne ñoo daal di boom ki di étudiant bi di Abdoulaye Ba. Amul kenn ku ci mën a andi ay firnde. Ay kàddu yi procureur daal di fetlu kuwaat ci ëttu yéenikaay gi la doon Les Échos ak li nga xamante tamit moo di barab boobile nañu ko daal di taali. Ñu ngi ciy amal ay enquête ak ay nit yoo xamante ni jàpp nañ leen ba noppi di leen déglu te duñ ci aar kenn wala dóor doom làq doom. Li war ci wàllu ko yoon daañu ko def ba mu mat sëkk. Demuk étudiant bi leen nag di Abdoulaye Ba ak li mu jur coow, procureur aw na yoonu daal di koy dakkal, mayatul kenn mu daal ci yàbbi wala sax di ci wax sa xalaatu bopp. Boo ko weddee laajal ki nga xamante ne moo di Abdou Nguer bi journal Les Échos xam le ne ginnaaw ab convocation bi mu wujji woon nekki démb, mujjil fanaan siwaat këram, ndax Abdou ma nga ca kaso ba di naan ngeer ginnaaw ab garde à vue. Walf Quotidien li sabab génn ko àdduna Abdoulaye Ba nañ ci dindi police yi ba ñu set wecc. Ñoom nag am nañu seen avocat, du kenn ku dul procureur de la République mi dàq ne Abdoulaye Ba kenn dóoru ko wala daal di koy bundu xatal ba mu jaare fa ñàkk bakkanam, dafa daal di cëppeelu ci ñeenteelu étage. Yéenekaay gi Walf Quotidien daal di fetliwaat kàdduy procureur. L'Observateur mel ni ku naan état bu Sénégal caaxaana tut ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ak wàllug musiba yàq ay bakkan yu fay dal di faatu. Ay dogal dal nay jëpp bàyyi ko ci makaanu pa jëwdi yuy dénk wàllug biir réew mi ci kilifteefu ko maître Bamba Cissé mi xam le ne képp koo xamante ni rek ci wàllug kilifteef da ngaa santaane baa nga dogal ci li xewoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, tekki nañu sa ndombal tànk. Yi ni kaay gi ne nii la daal di tëddee, am na ñetti commandant yu compagnie, commissaire, lieutenant ak adjudant police yoo xamante ni le dogal bi bàyyiwu leen fii, ñoom ñëpp la ñu daal di faxas ci seeni barabu liggéeyukaay. Sénégal nag li ko topp guddi yi ñu tollu war naa jaaxal ku nekk bu génnee lii duggaat fu gën a yées. La Tribune yéenekaay daal di ngoy ci waxu ko góor jigéen ñi ak nag asamaan su daal di waddati ci réewum Sénégal ak ay mbetteel ci wàllug xibaar yi daanu. Tribune yéenekaay ne ñi ngi wéy di wër ñi nga xamante ni ñoom ñoo di góor jigéen ñi ci réewum Sénégal. Keneen ku mujj daanu moom moo di Pape Birame Bigué Ndiaye, taskatu xibaar bi nekk ci RTS, fekki na Ibrahima Magib Seck ak gàngooram ci kaso bi. ONG Nourul Huda di sàkku rek ñi jëfee yoon ba mu jeex tàkk ci lu dul gennuk masla. Yéen kaay gi di Vox Populi ne liste ba ma ngay gën di yokku, ndax Pape Birame Bigué Ndiaye daal nañ koy teg loxo, mi ngi ci ab garde à vue gendarmerie. Bi mu koy jàpp fa mu doon liggéeyee la ko daal di fekk mu yemoo woon nag muy couvrir waxtaan bi nga xamante ne procureur de la République ma ngi ko doon amal. L'Informateur yi ni kaay ne asamaan si gi moo dal di yëngu ci mbirum góor jigéen ginnaaw TFM, RTS tamit jot nañu seen wàll ci nar mi ak Pape Birame Bigué.
Ndiaye mi nga xamante ne mujj na daal di daanu ci kanamu procureur. Enquête yi ni kay dañuy xamal ne xaw tuuti musiba daal di am ca diwaanuk Yëmbal gi nga xamante ne ay defkat yi ñaawteef ci wàllug sinébar ku moytuwule woon ñi daal di far bakkanup ñaar ci ay way takk der yu leen doon dàqee. Yéeni kaay gi ne ci la ñu daal di jéngu nag ba mujj wane seen doole ci kaw way takk der yooyee, waaye xaw tuuti ko noonu nañu koy journal bi daal di xamale ñi daal di leen di faat ak dangar gi nga xam ne mu leen daal di àndagoon nag. Tribune yéeni kaay ne ñaari policier mujj nañoo daal di rëcc ci loxol ay jaaykati drogue yu naroon a far seen bakkan.
1xBet jouer.